Di ñëw ci dernière partie bi, actu commenté, fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo ñeel actualité. Fi ñu koy dooree mooy fi Ngoone daanele, daal di ñëw ci mbiri Madiambal Diagne ak famille am mi nga xamante ne ni ki démb sa femme et ses enfants dañ leen a placé en position de garde à vue ou sous mandat de dépôt. Si je me trompe pas.
Oui, ci dernier développement yi ñeel Madiambal Diagne, kii Ibrahima Sall, noo ci jàngatee? Pour yow dafa changer un peu sa perception ci dossier bi ñu ko yëkkatee, bi ñu ci yegsee, on parle de presque 2 milliards ci yu ñu koy toppee, waral ba moo xam ñaari doomam, moo xam jabaram, jamono ji yóbbu nañ leen ca prison, ba ci ki ñuy woowee sëriñam, su ma juumul. Oui, est-ce que ça renseigne sur le fait que ak lu mu munti organiser défense, bu yegsee, soo moytuwul lay tegu ci kawam dana doon leneen?
Waaw, xam nga li ñuy wax naan ay moom du yem ci boppu borome. Te Madiambal problème am bii, jàppal bu baax li ma la wax. Dina am yuuxu, dina jëp ci ay institution, dina am ñeneen ñoo xam ne bés bu ñu demee ba enquête bi feeñal seen loxo ni mu duggee si ni ñu jàppalee Madiambal Diagne mu génn réew mi, nopp dina dar gémmiñ.
Ah oui.
Parce que ki ko jàppale mu génn réew mi, oto bi mu yor, Macron bi mu ci def, kenn du ko arrêté. Te kooku nekkoon na solde bu benn général. Général boobu dem na retraité. Indice rek laay joxe, mooy ki jàppale Madiambal Diagne ci réewu Gambie ba mu yéeg avion dem Gambie, dem France. Te kooku promo 13 nit lañ woon, 13 doomu aadama lañ woon. Te yàgg na troxal ay doomu aadama. Ki jàppale Madiambal Diagne, boo leen sukkandikoo sax si benn nit ko am solo kuy def liggéey boo am solo, ñu koy wax Citizen, même delluwaat na ci benn vidéo sur TikTok. Mu nekk information am, c'est des informations fiables yu wér yoo xam ne enquêteurs yi, bés bu ñu xóotee ci mbir bi, nopp dina dar gémmiñ, yuuxu dina jib fuñ ko fogewul. Ndax Madiambal Diagne, yoon bi mu aw ba génn, yoon bu mu miin la. Ndax yoon boobu la awale Adji Sarr, te toujours même individu boobu noonu mooy ki ko jàppale woon, yombalal ko génnu Adji Sarr, moo ko jàppale. Parce que Madiambal Diagne benn du yéeg saret, Madiambal Diagne du yéeg moto, du yéeg oto. Madiambal Diagne buy génn di daw réew mi, bu demee ba ci frontière bi, oto moo ko fay jël si. Te oto ba ko fay jël si day am li ñuy wax Macron, lu ñuy taf ci oto bi, loo xam ne buy dem kenn du ko arrêté. Te kooku kilifa gu mag la, te déggoon nañ ko ci coow lu amoon ci palais bu Gambie. Te li may wax nag, kenn du ko dindi.
Palais.
Palais bu Gambie, déggoon nañ coow moom, coow toppoon na ko. Waaw, bu ma ne coow na nit yi xool ci internet bi.
Coow lu yàgg la wala lu yàggul?
Non, du pas tellement. Na nit ñi xool.
Du Coowal ceeb lañ doon wax.
Man daal dama joxe rek, coow daal toppoon na ko. Ay indice laa joxe. En tout cas enquête bi mooy enquête avec e accent sur ko mooy leeral loolu noonu.
Coowal njaayum ceeb.
Waaw, moo tax ma ne Madiambal Diagne, yuuxu dina jib fuñ ko, ndax buñ koy jàpp, duñ ko jàpp moom rek, dinañ ko jàpp ak ñeneen. Loolu mooy premier élément bi. Deuxième élément bi mooy nit ñu bëri ñi ngi defe ne dossier Ellipse la ñuy toppe Madiambal Diagne, mais dossier Ellipse mooy li gën a tuuti ci li nga xam ne nii moom la ñuy toppe Madiambal Diagne. Parce que fi mu nekk ñi ngi toll ci li ñuy wax réquisitoire introductif la ñu toll, muy un acte boo xam ne le procureur moo koy jël ou le ministère public pour demander benn juge d'instruction mu defal que ce que l'on appelle une instruction, parce que le procureur lui-même ne peut pas faire cette instruction bu fekkee ne dafa nekk une infraction pénale bu graaw a graaw a graaw lañ koy tijjel. Dina am ce que l'on appelle après une réquisitoire supplétif. Dina am ci affaire bi. Le réquisitoire supplétif mooy procureur, juge bi mu sant enquête, juge bi dafay enquête rek ci li nga xam ne moom la ko procureur sant mu enquête. Léegi nag Madiambal Diagne am na ay coowal suuf, yeneen dossiers yoo xam ne buñ ko ci tuddee, foofu la le procureur di defee li ñuy wax réquisitoire supplétif, maanaam dafay yokk ci mbir bi leneen, ne juge bi départ bi Ellipse laa bëggoon nga def ci instruction lu touché jabaram, ñaari doomam ak sëriñam. Au début introductif la woon, mais supplétif bi mooy am na leneen. Léegi loolu nag, Madiambal Diagne bu ñu ko placé sous mandat de dépôt, dafay am li ñuy wax DPAC, mooy détenu pour autre cause. Pour autre cause, nga xam ne dañu koy extraire de sa cellule pour entendre que ci leneen lu ute ak Ellipse bi, si yeneen fait yu bees yu ko fekk biir prison. Donc c'est-à-dire au début benn dossier lañ lay jàppe, mais dossier yi daf lay fekk biir prison, parce que Madiambal Diagne, njombe yi mu def ci réew mi dafa rëy tellement tellement te dafa gën a Dugal boppam, dafa gën a indil boppam problème du fait que ñu considérer que comme
Dafa mel ni ku ko xamoon, parce que bu xëyee rek daw dem ci koo xamante ne peut-être amuñu benn yoon fu ñu yëgee ne am nga mandat, bu weesoo peut-être à l'aéroport dañ la jox benn convocation, yëgal na ni ëllëg war ngaa dem wuy ji yoon. Dafa mel ni ku yëgoon ni moom bu demee dañ koy téye.
Waa, xam nga, Madiambal Diagne, il est bien informé comme Macky Sall. Wax sa dëgg Yàlla dëgg, gis nga ñi yoroon système bi ñu xeex ba ñu jóge fi, ñooñu seeni nit ñoo ne ci administration bi ba léegi, te ñooñu ñoo dimbali Madiambal. Dama ne ñooñu ñoo dimbali, ñoo dugal seen loxo ci Madiambal Diagne génn réew mi, ñoo ko dimbali, ñoo ko jàppale. Billahi, enquête bi bés bu soree ba ñu xam dëggantalaan kan moo jàppale Madiambal Diagne mu génn réew mi, dinañu xam ne Ousmane Sonko li muy xeex fu wóor la ko teg. Les gens du système sont toujours là parce que ñoom la seen biir. Parce que tey jii Madiambal Diagne, pour mu génn le territoire sénégalais, mais les gens de l'ancien régime ñoo xam ne dañu bañoon projet bi, gëmuñu woon projet bi, nekkoon ci réew mi doon def nak sudul ñooñu, ñooñu rek la mën a collaborer ñu génn ko réew mi. Te tel a été le cas. Moo tax bés bu ko enquête bi révélé, du Madiambal Diagne rek la ñuy jàpp, parce que c'est une affaire extrêmement grave boo xam ne nii alal ju bëri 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 la ñu ciy tudd, loo xam ne yemul rek ci mbirum ellipse bi. Parce que yow nga ne da ngay tabax ay prison, da ngay tabax ay hôpitaux, hôpitaux yoo xam ne am na prison yoo xam ne visité naa ko, kenn exécuté wul travaux yi, te xaalis bi yow nit ki encaissé nga ko pare. Xam nga juge, une instruction moom, le juge dafa am ay pouvoir yu bëri, ay mesures conservatoires, mandat d'arrêt, mandat d'amener, mandat de comparaître, et cetera, et cetera. Donc une instruction en matière pénale dafay nekk affaire boo xam ne ni infraction bi dafay diis, te fi mu nekk nii infraction bi diis, moo tax procureur def li ñuy wax un réquisitoire introductif pour que procureur defal ko enquête ci biir. Léegi nag ci biir enquête boobu noonu si la yi ma lay wax foofu lay feeñe. Dossier suuf Madiambal Diagne, 5900 hectares, 5900 hectares, 59 000, autant pour moi. Mais man xam Mètre carré.
mètres carrés.
Waaw, loolu xam nga nu mu toll. Ak ay tool yoo xam ne am na ko ci àll bi, ay tool yoo xam ne am na ko ci àll bi à titre individuel. Mais loolu ci au nom de qui et de quoi la la ko Macky Sall joxe? Mais dañ la ko récompenser, parce que Macky Sall, ñëpp xam nañ ne ñi àndoon ak moom politiquement, ku ko defal dara mu récompenser la. Moo tax sànq loolu laa junjoon ne mënoon na dara ci nit ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom. Donc kon li mu récompenser Madiambal Diagne, kenn xamul li mu ko neexal jox ko ko ci alal, kenn xamul lu mu toll. Madiambal Diagne, li mu def ci réew mi, barke Alxuraan, garaaw na garaaw goo xam ne bés bu enquête bi xóotee dëgg dëgg dëgg, Madiambal Diagne li tax mu daw moo li tax mu daw xam na ko. Parce que bi ñu xool bi ñu ko commencé jàpp rek, foofu lañ ko informé ne que yoon mi ngi sa kaw, mi ngi sa kaw. Te Olof dafa ne lu la bett mën la. Seulement il le savait, mais affaire bi daf ko bett. Li fee mu bett ko mën ko, moo tax mu daw génn dans la précipitation. Te daw boobu noonu mooy erreur bi, parce que dañuy wax ni ki nga xam ne yoon daf koy topp en matière pénale, di fee nga bàyyi ko mu daw, ku annoncé, xoolal yëpp yëpp justice su réew mi ak autorité Sénégal ak défier bi. Xoolal Madiambal Diagne, il est kii ba nga daw génn réew mi, def tweet naan dinaa ñëw le 22 décembre. Le 22 décembre ñëwagul. Tëdd yow yoon di la wër, yoonu réew mi di la wër, nga tëdd France naan sa café.
Naan je prépare
di annoncé naan dinaa ñëw, mais di joxe date le 22 décembre. Mais ça, c'est extrêmement grave. Moo tax ñi naan, ñiy wax naan le ministre de l'Intérieur warul woon sanctionner commissaire u DIC ak commissaire ay ñooñu, xamuñu luy quartier, xamuñu luy règlement wu quartier, xamuñu luy yoon. Xam nga tax sanctionner leen da doon jaadu. Da doon te ministre bi fu leer nañ la ko teg, fallait que impérativement ñu sanctionner leen. Un gars comme Madiambal Diagne boo xam ne dañ ko tere mu génn réew mi, mu dem ba aéroport ñu ne ko doo génn réew. Mais policiers yi biñ ne ko doo génn réew mi, parce que dañ jot ndigal loo xam ne dañ ni boo bul yéeg avion génn réew mi. Mais Madiambal, policiers yi bi ñu ko teree loolu, xam nga nu ñu ko waroon def? Dañ ko waroon bàyyi mu dem. Mais xam nga ñan ñoo waroon def seen liggéey? RG yi. Lan mooy liggéeyu RG? Renseignements généraux. Mais waxuñu leen jàpp leen ko, mais yéen xam ngeen ne kii dafa jël alalu réew mi, te yoon daf ko soxle, procureur daf ko soxle, juge d'instruction daf ko soxle. Mais lan moo tax ngeen koy bàyyi muy dem? Mais da ngeen koy teg ñetti équipe bu renseignements généraux, ngeen koy tege ay deux deux personnes ñu topp ko. Ñooñ ñooy surveiller ay mouvement am, ay déplacement am yëpp ba nit ki du rëcc. Lan moo tax loolu amul? C'est une question. Lan moo tax Madiambal Diagne bi ñu ko teree mu yëg avion, ñu bàyyi ko mu volatiser wu dem te kenn topp ko, ba Madiambal Diagne génn réew mi, ci koo xam ne dañ lay toppee en matière pénale alal ju bëree bëri ak coowal suuf, nga génne nit jàppale la nga jaar Gambie? Non seulement Madiambal dafa jël temps am jaar Maroc naan kafem, jël vol dem France, jël temps am dem ba France di tuut Di kokkali autorités yi naan leen dinaa ñëw le 22 décembre.
D'accord. Cette affaire, suite et pas fin. Ñu xëy suba yëg ni dañoo cambriolé këram.
Mais xam nga réew mi liñ naan lu nekk di nga ko fi gis. C'est-à-dire nit ñi nag Yàlla daf leen may xel pour ñuy xalaat di analyser. Tubaab nee na l'intelligence est une capacité d'adaptation à n'importe quelle situation. Daf may fàttali benn homme politique boo xam ne bi may nekk ndaw dama ko daan topp. Ñu songoon këram. Bi ñu songee këram, ndeke moom si boppam moo yónni bandi yi song këram.
Day am.
Loolu fi la ma fekk de, moom moo dem tàllu këram, song këram. Xam nga sàcc sa bopp, dajj sa kër. Loolu tamit borom xel yi war nañ ci def jàngat de. Kan moo am intérêt dëgg-dëgg dem cambrioler kër Madiambal Diagne? Ak ka kay cambrioler, lan la fa seet?
Te ci cambriolage bi nee nañu dajjiwuñu benn porte, lépp du loo xam ne dañu ko forcer, maanaam daal ci gàttal caabi moo ko.
Infraction amul.
Infraction amul.
Waaw, c'est-à-dire mooy li ma la wax, mooy sàcc sa bopp day, booy sàcc sa bopp day yomb, day neex, doo dajji, doo forcer, caméra de surveillance du la jàpp. Xam nga kër Madiambal Diagne ala kulli al am na caméra de surveillance. Bu dee dëgg-dëgg ñoom sàcc ñu seen bopp, nañ na caméra de surveillance yi génn ñi leen sàcc. Par un homme ku doll ni Madiambal Diagne, évidemment këram day am ay caméra de surveillance. Donc lan moo tax ñu sàcc seen bopp? Parce que dañuy continuer nekk ci logique gu victimisation. Parce que gis nga Sénégal ñi ngi seetaan Macky Sall mi ñuy seetaan, barki Seydina Mohamed, buñ jugul si ay mbiram mu jural leen musiba. Nañ bàyyi Macky Sall ba 2029 ba topp ñu ko, dina ne waat cëpp fii si réew.
D'accord.
C'est-à-dire lii raam nabu koor ci ñag ba la jëm. Gis nga victimiser wu, c'est le peuple sénégalais ñooy yërëm nit kuy victimiser wu, ku dara dal si kaw. Xam nga ne Madiambal Diagne daw na, jàpp nañ jabaram benn, jàpp nañ doomam, jàpp nañ sëriñam. Loolu rek c'est triste d'abord. Nga teg si ñu ne cambriolé nañ këram, c'est triste. Ñoom ñoo yónnee ay cambrioleur sàcc seen bopp pour yokk xar mi karaw. Loolu rek la, c'est aussi simple que ça.
Baye, bi ñuy wax démb ci kaaw Am na ñu évoqué woon ay indices comme quoi que ni am na ab jigéen bu ko jàppale ci li tax mu yomb ca Gambie.
C'est aussi simple que ça.
Tey Ibrahima mu ngi joxaat beneen indice ci keneen koo xamante ne apparemment amoon na ndombol tànk yu kawe.
Te suñu xel ñaaw na ci sax.
Te suñu xel ñaaw na ci parce que ñu ngi fàttaliku ay jamono bi ñuy wax scandale ca foofu White House la wala State House.
Gambie. Gambie.
Waaw, ni amoon na coow ci jëndum jaay daal ceeb yoo xam te ne ca palais ba la ñu mujj koo gis ca marché ba. Ah, ñu naan waaw, ku ko yóbbu ca marché ba, lu waroon des ca palais ba. Yooyu yëpp am.